محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي.
Cheikh Issa Diène, kan moo di Cheikh Issa Diène? Cheikh Issa Diène kenn la ci mag ñi toppoon ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, di Cheikhul Khadim. Moom Cheikh Issa Diène mi ngi gane jamono ci dëkk bu ñuy wax ci lee ci Kajoor ci atum 1864. Way juróom wu góor moo di Serigne Ibrahima Diène, way juróom wu jigéen moo di Soxna Mariama Diop. Am njàng moom Cheikh Issa Diène, baayam moo ko dalal jàng ba mu xaw a sori, mu jóge fa dem ca dëkk bu ñuy wax Xandiraan ngir àggale fa am njàngum alxuraanam. Ba mu jàngee alxuraan ba noppi nag ba mokkal, la daal di soobu nag ci wàllu njàngum xam-xam. Ba mu jàngee ba noppi ba xeeti xam-xam yu bari mu jàng ko, moom Cheikh Issa Diène la daal di delluwaat nag ca baayam. Ak dikkam ci ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, moom Cheikh Issa Diène, li sabab ak dikkam ci sëriñ bi mooy dafa am bis mu tëdd guddi, bëgg a nelaw, mënta nelaw. Mu daal di taal di jàng alxuraanul karim ba mu yàgg mu tàmbalee gëmmentu, daal di nelaw as ndiggante su néew, daal di gis ci nelawam lu yéemu lool. Mu daal di fëgg ci guddi gi benn xaritam bu ñuy wax Sori Diop ngir mu ànd ak moom. Mu daal di tàggu baayam, mu ne ko: "Boo demee, waxal ma ku tedd ka di Cheikhul Khadim, sëriñ Bamba ne ko gàntuwuma, waaye dama mage ba mënumaa ñëw, waaye nag jébbal naa ko sama bopp àdduna ak alaxira." Mu daal di dem fekki ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, Mbàkke Bari ca Jolof, jox ko boppam. Wax nañu ne bi mu jébbaloo ci sëriñ bi, sëriñ bi da ko bayloo. Am nañu wax ne ak ëkk la ko dindiloo, waaye nag mbay mi moo gën a wér. Diggam ak sariya moom Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène nekkoon na ko boole woon sariya ak xaqiiqa. Am na ko mas a def lu juyoo ak sariha, waaye moom Cheikh Issa Diène dafa digle la sariha digle rek, ñu daal di koy teg ci kawam. Mas naa dajale taalibe yi, nee leen: "Na ngeen jaamu Yàlla tey sax ci ak njub, bu ngeen ma gisee ak bu ngeen ma gisul." Mas naa dajale ay taalibeem ne leen: "Bu ngeen demee ba ca kanam, bu leen aw yoon dogalee, balaa xam seenu mën a daw, na ngeen xam fu mu jëm, ndax topp aw yoon di daw te xamoo fu mu jëm ak fanta la, te ak fanta soreewul akuk ndof." Daana wax ne it ci mboolem dëkk yi mu sanc, ku mën a la bàyyi li ma fiy tere te mooy li sariya tere, na nga génn dëkk bi te seeti feneen foo mën a dëkk. Moom Cheikh Issa Diène, borom jenneeg la gën, ku daan sàmmonteeg sariya la ci lépp. Pastéefam bu rëy ci ku tedd ki di borom Tuubaa Njaareem, moom Cheikh Issa Diène nekkoon na borom pastéef bu dëggu ci ku tedd ki. Wax nañu ne itam ci jataayam lépp waxtaani Serigne Touba rek la daan doon. Sama sang bu baax ba la daan wax, moom rek moo di góor, ku dul moom dangaa war a woddu. Moom Cheikh Issa Diène mas naa wax ne sama sang bu baax ba bu dellu siwaatoon jamono, ginnaaw bi sëriñ bi wàcceeb liggéey ba noppi ci la wax loolu. Mu ne gannaaw bu dellu siwaatoon jamono, li may manki manki danaa ko liggéeyal ba sama yax yi ak sama yàpp wi lépp jaxasoo, ndax lu ma ko defar rek xeem naa ko. Man Cheikh Issa Diène yéene naa ko lu ko ëpp. Moom Cheikhul Khadim, moom Cheikh Issa Diène nekkoon na koo xam ne lu mu am joxe ko addiya, du tee dara, lu ñëw rek mu daal di koy yóbbu ca ko tedd ka, ndax dafa jàppe woon boppam lantinoor. Ay ndawam sax nag dañ daan fekkante ci kër gu tedd ki di borom Tuubaa Njaareem. Borom jagle yu rëy la woon moom Cheikh Issa Diène. Wax nañu ne li mu am ci leetar yi ngërëm yu ko sëriñ bi bind di ko gërëm, moom Cheikh Issa Diène, kenn xamul nu mu toll ndax ak bëriwaayam ak delloom ci boroomam. Moom Cheikh Issa Diène mi ngi wàccub liggéey ci atum 1948, muy atum 1948. Moom Cheikh Issa Diène, 84 ans, di 84 at la dund ci kaw suuf. Ñu denc ko ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké. Cheikh Issa Diène ngoog, jàmbaari ko tedd ka di borom Touba Njaareem moo ngoog, ka ñeme woon liggéey, ñeme addiya, ka sëriñ bi gërëm lu bëri lool, di Cheikh Issa Diène, borom Jenne ak la gën a ngoog. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
سيدنا محمد والآل وصحبه